Déglu balaa ñuy jël Ousseynou. Yow da nga ma contacter depuis démb, expliquer ma nga am problème bu mel ni Ousseynou bi.
Waaw.
Sénégalais yi ñu ngi lay déglu, nga expliquer A ba Z. Man maa ngi noppi di la déglu, bul ma ne yaa ngi dégg, déedéet, ñëpp a ngi lay déglu. Yow waxal rek lu xew.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp ak ñi dul Sénégalais ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu aussi sa taxawaay ci Ousseynou. Man même cas laa am que sama doom, parce que sama jëkkër, yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Dafa feebar, nekk ci lit de mort am, di ma dénkaane li mu bëgg: bugguma lii sama ginnaaw, bugguma lii sama ginnaaw, bugguma lii sama ginnaaw. Ma waatal ko ne ko nag li mu bañ lépp, dara lu ci am ci ginnaawam. Boobu ba léegi demuma, taxawaaluma, génnuma. Maa moom sama kër. Su ma neexoon ma génn te kenn du ma ne fan nga jëm. Su ma neexoon ma dem ba fajar te kenn du ma ne fan nga nekkoon. Mais damay toog ak sama doom, njaboot gi, uuf leen, toppatoo seen ay jàng ba sama taaw bi am bac, ma jël ko yóbbu ko Canada pour mu dem jàngi. Après bi ñu miraasee papaam ba jox ma xaalisu miraas bi mu bokk ak ay frère am, ma yëkkati 49 millions dépensé ko ci sama jàng doom. Sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay, sama doom bëgg fa benn xale bu jigéen. Affaire ethnie la. Papaam ba dafa ma ne woon carrément ethnie bii bu ci sama doom dugg. Man personnellement, man dunduma loolu, parce que tey jii defe naa ne ñun ñëpp, man dama bokk ci njabootu maam Limaamu Laay, bokk ci njabootu maam Alaaji Malick Si. Man dunduma loolu, mais li papaam dénkaane woon ne ma carrément lii bu mu am si sama gannaaw, moom la sama mag bu jigéen dem kompaloog yaayu xale bu jigéen bi. Te sama mag bu jigéen boobu ñoo bokk ndey ak baay, mu yar ma, lu nekk defal naa ko ko. Ay doomam da daan nelaw, mu dema tiimal xale bi, nga ëpp ko ba mu yeewu te bu ko weñ laal. Man nanguloon ko nag, ya am ci moom yaakaar, mais li mu ma def def maa naqari. Sama doom a ngi jàng deuxième année am Canada. Xale bu jigéen bi ndekete fii la doon bëgganteeg sama doom bi. Sama doom bi, comme xam na ne affaire ethnie boobu papaam waxoon dëgg nekk mi ngi ci noppam, ñoom ñaar ñu nekk nekk nekk. Ndekete 2019 ba 2024 man yëguma ci dara. Sama doom mu jël ko 2022 yóbbu ko Canada. Bi ma ko yóbboo mu jàng ba def deuxième année, xale bu jigéen bi nekkete nax na papaam ba papaam yóbbu ko Canada, mu fekkee ko. Man yëguma ci dara. Ma toog benn instant, seetlu sama doom, mënatuma ko jot téléphone. Su ma ko woowee téléphone, daf may wax ne maman, damaa jàpp, damaa jàpp, coupé. Des fois su ma ko woowee appel vidéo, day daw dem génn kër gi ci biti. Ndekete moom ak xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi da ko fekkoon fi ma ko logé woon, villa benn villa bu mu nekkoon, mu génne ko foofu, jël ko yóbbu ko ci maison étudiant yi. Benn guddi, Yàlla rek moo ma suturaal, ndekete sama doom fi mu logé noonu am nañ fa problème ak groupe bi mu dëkk nekkaloon, mais Yàlla def na ni moom bokku ci. Mu génne foofu dem luye jiwaat feneen, xale bu jigéen bi dem toppiwaat ko encore. Man bi ma yëgee loolu, mu ne ma damay takk jabar, damay takk jabar. Ah, comme man góor laa jur, juruma góor jigéen, na ma Yàlla baal ci kàddu bi. Ma accepté di déggante xale bi, di échangeanteeg moom ak yaayam. Ndekete ñoom ñi ngi may nëbb li ci suuf. Bi ma demee nag ba ne ah, comme da ngeen war a def farata, nee naa leen jàng leen, ngeen bañ ne da ngeen di def farata. Ba papa xale bu góor bi sax, jigéen bi sax jël na sama doom, ndekete yóbbu ko ci beneen cousin bu nekk Canada pour mu xool sama doom ndax il est correct ou pas, ak ban formation lay def. Moom loolu moo koy teeloon, comme parent am na ci droit. Mais man sama doom dama ko yar ci siraatal mustaqim. Daayira bi nekk Canada moom moo ko yor. Du tox, du naan, ay imam sax la doon àndal fii. Seen groupe bi mu bokkaloon école, ay xale yu correct lañ. Sama doom raxasal na ma, baleel na ma, fóotal na ma, paasel na ma, defal na ma lépp. Buy wax ak man du sigg sax xool ma. Moroomu Ousseynou la, mais moom ak Ousseynou, parce que am na 27 ans léegi. Bi mu ne day takk xale bu jigéen bi, ma gis li ci nekk, li papaam bañoon. Ma xëy suba dem ba Touba ak yaayu xale bi, ma toog, mu toog, ma ne ko papaam daf ma ne woon lii du mu am ci ginnaawam. Comme man bi ñuy waxee ne dañuy def programme bii, neexuma woon, mais comme bugguma xëccoo ak ñoom, ñu nekk foofu ñoom ñaar Canada, dugg ci leneen loo xam ne neexul Yàlla. Ma ne man sama yoon nekku ci. Bu ngeen di def seen sëy, def leen ko. En tout cas man du ma d'accord, parce que sama borom kër lu mu bañ ci ginnaawam ba wax ma ko, ak keroog bi ma koy wax ni mu sonnee ci di forcer wax ci, parce que boobu mi ngi ci dernière semaine ami, man du ma def lu mu bañ ci ginnaawam. Ndekete yaayu xale bi xam na lépp pendant des années, di coacher doomam, di jël ay saafara di yónnee foofu, di ma dëddaleeg sama doom, di def ay affaire. Ndekete moo taxoon mënatuma sax dégg sama doom téléphone. Xale bi ak yaayam, heure bu ñu xëyee suba ñu ngi sol seen daal dem Touba di wut ay sëriñ di ramasser. Yaay xale bee wax de, heure bu xëyee suba woo ma téléphone: sa doom bi de dem naa ci sëriñ bi, nee na ma nitu Yàlla la. Sa doom de dem naa ci sëriñ bi, nee na ma kii borom wërsëg la. Man musuma comprendre lii, musuma gis lii ci àdduna, xaw ma lii. Ma toog ci néegu meer bi, ma ne ko sama doom bañuma mu takk jabar, mais li papam bañoon du am ci gannaawam feek maa ngi dund. Sama kër nag maa fay góor, maa fay jigéen. Lépp loo xam ne neexuma du fa am, ndax samay doom dama leen yar ci siraatal mustaqim. Sa éducation bii nekk ci sa doom neexuma, parce que xale bu jigéen bi dafa jël ay lëmbal Envoyé ma ko depuis Canada ak ay moromam. Man musuma gis loolu, éducation de base boobu. Ñu ne déet naa, waaye mu sol jupe boo xam ne presque nu, taxaw ànd ak sama doom, wan ma ginnaaw, di ma wax ne ma xoolal sama teint bi ni mu rafetee. Man yaayu jëkkëram, man ka war a nekk yaayu jëkkëram, man la def loolu. Ba mu ko defee, ma jël vidéo bi denc, jàpp sama njàmbur, waxuma kenn dara. Ma nekkate jour bi ma demee Touba le 4 juin, maa ngi fa génn 11 heures ci suba, parce que yaayu xale bi daf ne ak xale bi ñu ne lu war a jóge ci sama doom di ñëw ci man, ci seen loxo lay jaar. Yaayu xale bi mi ngi tudd Maam Ami Mbuub, mi ngi dëkk Touba Jannatu. Xale bi mi ngi tudd Ndey Xadi Sëy, ma nga Canada. Papaam Madiagne Sëy nee na moom yëgul woon ne man ànduma woon ci sëy bi. Kooku moom, wax dëgg Yàlla, déglu naa ko, xam naa ne yëfu kilifa rek la def, parce que le 4 juillet juin bi ma demee si kër ga, gisanteeg maire bi, waxanteeg moom, ndekete jour boobu la ñu war a may sama doom jabar. Maire bi nëbbu ma ko. Ma ne ko: "Ah, takk gi nag ànduma ci, bu ma sañoon ñu teg ko ci suuf, parce que lii ak lii ak lii sama borom kër buggu ko woon." Mu ne ma takk bi moom c'est annulé, jarul woon ngay déplacé wu, ndaxte c'est annulé, nangam nangam. Ma gëm li mu wax, comme man ni ma dëggoowee. Ma jëlaat sama oto ñibbi si Dakar. Ndekete 4 heures ci ngoon boobu la ñu may sama doom jabar. Sa sama mag bu jigéen bu ñuy wax Astu Jaañ, mi ngi dëkk fi Touba Thiaroye, man ci digg bi lay jaar. Ndekete moom ak sama mag bu góor bu ñuy wax Abdou Diagne ak samay doomu baay ak samay doomu mag def nañ seen délégation fii Dakar, def trois oto, dem ba Touba ñaani jabar, ñaanal sama doom jabar. Jeudi ba dimanche ma soog ko yëg. Tabaski man jaaxal na ma. Sama doom lu mu ma daan defal daf ko daan jaaree ci man. Tabaski mu ne ma: "Mama, dafa am kenn ku ma war a jox xaalis fële Touba, léegi foog ñoom ñoo lay indil xaru tabaski bi." Ma ne ko: "Sa kër la daal, yow yaay taaw. Man loolu li ci des yëpp man sama yoon newu ci, yow yaay taaw, xoolal nooy doxalee sa kër." Ndekete yaayu xale bi ak xale bi ñoo kompaloo. Ñu ne xale bi, mu ne ma carrément après la ma wax loolu, mu ne ma: "Man lu jóge ci sa doom di ñëw ci yow, ci sama loxo lay jaar, parce que man sama kër papa ak sama kër yaay maa ko doon gérer. Ba ma demee Canada sax la sama papa soog a utal sama yaay wujju, ndax man defante rek laay def." Bi mu defee loolu nag, man dama xaw a réer, parce que man éducation de base bi xaw ma ko ci xale bu jigéen. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne waa. Ma ne ko: "Est-ce que xam nga ni kon sa kër yaay ak sa kër papa ngay gérer, mais sama kër doo ko gérer? Parce que yow mii sa comportement bi, envoyé nga ma ay lëmbal, envoyé ma ay presque taatu neen, sa comportement bi xamal ne doo sëy si sama biir kër di ko tas." Man maa ko wax loolu. Comme moom nee na da lay takk, dem leen ngeen sëy seen sëy, man bu leen ma ci boole. Ah, bi loolu amee, ma toog, jeudi lañ may sama doom jabar, ndekete ba dimanche ma toog jékki-jékki rek dugg ci sinaat bi, gis xale bi dugal ay gaaruwaale: "Sëy bi dama koy sëy ba dee, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan." Kali dama xëm di nelaw 4 jours, ma koy nelaw ba sama doom yi jël ma yóbbu ma hôpital, ñu may traité, ñu may traité, ñu may traité ba ma tane. Médecin bi laaj ma lan la, ma wax ko ko. Bu ma la envoyé sama photo ni ma mel léegi ak nu ma meloon, ça fait deux. Ñu ma xamoon ñu bëri dañ may gis dañuy tiit: "Est-ce que kii yow la?" Sama doom mënatu la wax ak man mu egg, parce que xale bu jigéen baa ngi xeex ak man, yaay ma ngi xeex ak man. Heure bu xëyee suba mi ngi biir Touba di raasaatu ay gàllaaj, di ko jël di ko yónnee Canada. Boo gisee sama doom ni biir bi toll, allahu akbar, dinañ rey sama doom. Saafara gàllaaj, saafara gàllaaj, saafara gàllaaj. GP yeeg ñëpp a yéemu ci saafara yi gàllaaj yi xale yi ci xale bu jigéen bi di yónnee muy dem. Mënatumaa jot sama doom, ñàkk naa sama doom. Te yaayi xale bu jigéen bi, maam amee mbub, moo ànd ak sama mag bu jigéen, ñu takkal sama doom jabar. Xale bu jigéen bi ak yaayam ak sama mag bu jigéen ñuy xeex sama diggante ak sama doom, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay. Sama mbokk yi, musuma leen def dara lu du teral leen, musuma cee tontu kenn, musuma cee wax kenn lu ñaaw, waaye lépp lu ma am nag bokk naa ko ak ñoom. Bi ma juddoo ba sunu doon Yàlla tey, sunu papa ak sunu yaay gaañu, kenn musul taxaw ne Amina wax nañu nangam wala Amina def nañu nangam. Mais li ma gën a naqari, pourquoi lii ñu koy def jeudi ba dimanche? Samay mbokk di complot, di ma wax ne ma papay xale bi dafa voyagé, te nekk te papay xale bi voyagé wu woon. Ba may demee Touba, maa ngi ko fekk mu dem ci daara sëñ Saliou bi. Yaay xale bi ne ma papay xale bi dafa tukki. Bi ma toogee, affaire yi jaxasoo sama xel, ma ne lii mënul nekk, dafay yomb torop. Ma woo benn xale bu góor ne ko dinaa la may 4 mètres Getzner, comme yéen a ngi ci daayira yi, utal ma numéro Madiagne Seye, papay xale bi. Xale bu góor boobu la laan demee, mu jox ma numéro papa, numéro Madiagne Seye. Ma woo ko téléphone: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne maa ngi fi rek. Ma ne ko dama bëgg a xam lan moo tax nga may sama doom jabar te man ànduma ci, lan moo tax nga may sama doom jabar te man gisuloo ma. Mu ne ma: "Ah, Asu Jaañ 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 Jaañ." Ma ne ko déet, du Asu de. Ma ne ko man la Amina, dangaa may sama doom jabar te yëguma ko. Mu ne ma soxna si, man kilifa laa te ku dëggu laa, su ma gisuloon ay kilifa yu ma ñaan si jabar, ñaan si jabar, du ma maye sama doom, parce que man ànduma woon ci sëy bi, dama ne woon sama doom na jàngi. Ndekete sama mag bu jigéen moo woote ne moom moo jur xale bu góor bi. Loolu la wax Madiagne Seye, ne ko moo jur sama doom.
Ba ñu takkee ba ci ëllëg sa, moom moo woo Madiagne Seye encore di ko ndokkeel ne patt pataaral, waxuma dara.
Ok, léegi avancé nga tuuti, ñu am luñ la laaj rek. Sa mag bi.
Waaw.
Lan ngeen bokk? Ndey ak baay wala baay wala lan?
Ndey ak baay, moo ma yar.
Yéen a bokk ndey ak baay, sa mag bi.
Billahi wallahi wa taala.
Sa doom bi yaa ko jur, sa gaño?
Ci farata Yàlla sunus Muhammad.
Léegi sa mag bi, ba muy dem di maye sa doom bi, yëgal na la ko wala yëgalu la ko?
Yëgaluma ko, mi ngi wax ak man 1 heure du matin ci guddi. Bu ñu waree takkal sama doom jabar.
Da ngeen réeroo, da ngeen am problème wala yéen a ngi waxtaan?
Amuñu benn problème.
Léegi amu leen problème, ban audace la sa grande sœur am di jël sa doom bi nga jur di ko maye te yëglu la? Ba bu ban
Moom lay laajte. Parce que buggul sama doom sax, moom ci boppam buggul sama doom. Moom ci sama grande sœur bi ci boppam buggul sama borom kër, parce que sama borom kër feebar na, mu toog 2 ans seet siwu ko.
Ok, léegi sa doom bu góor nga jur ko.
Dafa am écho, dafa am écho.
Waaw, ma ne sa doom bu góor nga jur ko ba mu màgg, moom it muy takk soxna, lan moo nekk seen diggante ba yëgalu la ne yaay maa ngi jël soxna? Lan la luy problème bi?
Ku ma déggaloon la, mais dañ ko gëlëmal. Kali.
Naam.
Ku ñëpp sot, xale bu ñëpp ay mag sot, di nga def leneen lu dul takk jabar te sa yaay du ko yëg. Sama doom dañ ko gëlëmal. Kali, ku baax laa jur, ku am diine laa jur, ku ma respecté woon laa jur, mais xàmmeetuma sama doom.
Ñaata at la am?
Am na 27 ans léegi.
Yaa ngi dégganteeg moom?
Du ma dégganteeg moom parce que dama ko ne carrément li nga def, tant que génnuloo ci dootul wax, dootoo wax ma wax.
Mu ngi
Faaleetuma, beneen bët laay gis.
Mu ngi
Même ay xaritam, mi ngi Canada, même ay xaritam dañu ne carrément xale bu jigéen bi daf ko dominer parce que ñoom ci seen bopp xàmmeetuñu sama doom, ay xaritam yi fa nekk Canada.
Ah.
Ay xërëm, ay mystique, ay xërëm, ay mystique, ay xërëm, ay mystique. Man sama doom, Yàlla bu mu dee rek ndax ni biir bi toll.
Sa doom biir bi dafa dem ba funkeek ndax feebar wala lan? Dafay feebar wala lan?
Biir bi ngand. Xam nga saafara baaxut te yaay saafara baaxut te yaay xale bu jigéen bi fu mu toll mi ngi jël ay galaaj di ko yónnee Canada, ñi ngi jox sama doom muy lekk, ñi ngi jox sama doom muy naan, Kali.
Xanaa sa doom sa doom dafa am yenn moyens yi ba xale bu jigéen bi di ko liggéey pour jël si moom alal di jox yaayam, nu mu demee noonu?
Yàlla bu ma ñaan Waaw, loolu la, loolu la, loolu la, loolu la. Parce que formation bi muy def, entrepreneuriat bi muy def, bi papa yi xale bu jigéen bi demandé na nañ xool lan lay liggéey. Ba pare sama doom, xale bu jigéen bi ci boppam, xale bu jigéen bi ci boppam ndekete moo xool sama compétence doom ak kiyam, dem ànd ak moom mu uti liggéey. Su weer bu dee day fayeeku, dañ koy manipuler comme kuy manipuler montre. Ñaari liggéey lay liggéey foofu. Kali, du weer du dee ba mu yónnee ma 100 francs ci biir kër gi, ndax xale bu jigéen bi ak yaayam nee nañ dërëm warul jóge ci sama doom di ñëw ci man.
Te yow yaa ko lijjantil ba mu tukki.
Billahi wallahi wa taala, 403, 3008 sax laa mujjee jënd. Ah, 3 mois laa ko dawal, wàcc ko, jaay ko, jox ko sama doom pour mu dem liggéey ji. Ak 49 millions def naa ko ci sama doom.
49 millions nga def ko sa doom, sa doom dem tukki, dem Canada, ëlbatiku du la may 1000 francs, topp jigéen di defaral jigéen bi.
Damay manqué dépense, woo ay nit pour ñu may ma ko, te lépp sama mag bu jigéen moo ma ko teg ak sama mag bu góor ak samay mbokk.
Léegi yow jamono ji sa mag bu jigéen bi xanaa da ngeen a réeroo, waxatu leen wala lan, famille la?
Gis nga nag bi loolu amee.
Waaw.
Comme amoon naa respect ci moom, ma di ko xoolee bëtu yaay, dama am sax kersa woo ko téléphone di wax ak moom. Ay doomam laa woo, expliqué leen li seen yaay def. Parce que bi ma juddoo ba léegi, Kali, musuma xas sama mag, musuma saaga sama mag, musuma dépassé sama mag, waaye nag lu ma ñàkk ñoom laa ko jox.
D'accord. Yow xale bu jigéen bi nga ne nu mu tudd?
Ba li ñu def nii, ba li ñu def Ndeye Khady Sey la tudd, mi ngi Canada.
Ndeye Khady Sey.
Janatu la dëkk.
Dakar la dëkkoon wala à Touba Janatu?
Touba Janatu, yaayam Ndeye, yaayam maam Ami Mbuub.
Waaw, xëy na famem ñu ngi dégg live bi parce que y a presque 18 000 Sénégalais yi doon seetaan. Ci 18 000 Sénégalais dinañ dégg turam, xëy na moom it dina ñëw leeral lu xew, parce que lii nga fi wax moom doy na waar, parce que nit moom.
Papam bi ma ko woo, bi ma wooyee papa xale bi, nee na moom yëgul woon ne man d'accord ma ci takk ji.
Papa xale bu jigéen bi.
Waaw.
Nee na yow yëguloon ni que yow du woon sax yaay bi présent quoi.
Waaw, man bi ma ko waxee moom dafa tiit.
Dafa tiit sax ba xaw a dër ci diggante bi, xaw a dër, xaw a dër, ndeysaan.
Léegi papa ji lum la dig? Dina wax ak doom bu jigéen bi, dina wax ak famille bi, dinañu xool wala daf sin maandu moom it wala?
Papa ji nag dafa mel ne ko amul baat ci këram. Man li ma sentir, dafa mel ne ko amul baat ci këram, parce que xale bi papa ji bañee takk gi, mu ne sama papa de dafa bañ takk gi, ma nga këram ngapparu, waaye kooku de affaire am la. Xale bi respecté wul ndayam, respecté wul baayam. Man comprendre ma.
Ok, léegi ban appel nga bëggoon lancer Sénégalais yi pour je sais pas.
Li ma bëgg daal mooy Sénégalais yi jàppale ma, maam Ami Mbuub ak Ndeye Khady Seye, ñu bàyyi sama doom. Liñ koy teg diis na.
Maam Khady Mbuub mooy kan?
Maam Ami Mbuub mooy yaay xale bu jigéen bi, mi ngi dëkk Touba Jannatu.
Yaa maam Ami Mbuub, yaa ngi Touba, yaa ngi dégg maire bi mu ne nga bàyyi doomam ngir Yàlla.
Li gàllaaj yi ñu teg ci sama doom ëpp na, liñ teg ci sama doom metti na, bugguma ñàkk bàyyi ñàkk doom, metti na.
Ah, dégg na ko de, dina ko dégg, ay mbokkam dinañ ko dégg ndax TikTok bi yaatu na YouTube bi.
Nañu bàyyi sama doom ngir Yàlla ak yonent bi. Kali amatuma ndey, amatuma bàyyi, amatuma jëkkër, nañ ma bàyyi ak sama doom ndax ma dund.
Yàlla baax na. Kon gars yi dégg nañ la. Toute façon après naa jël quelques personnes, ñoom it ñu wax seen xalaat, nga toog nga déglu, incha Allah.
Jërëjëf.
Dinañ si ñëwaat, merci. Maa ngi gis yenn ni di ree. Yaakaar naa ne bu doon seen yaay moo nekk si jafe-jafe du ngeen ree, parce que je vois pas fii lan moo fi drôle ba ngeen di reetaan. Na ku ne xam ne lii mën na dal yaayam te boobaa doo ree. Mère bi jigéen la, te ñi ma gis ñuy ree ñu bari ay jigéen lañu. Yaay la bu jur doom, toppatoo doomam ba doomam màgg, lijjantel doomam, doomam dem bitim réew, beneen xale bu jigéen topp doomam bëgganteeg moom, ñu ëlbatiku si lu mu jot a wax mu ne yaay xale bu jigéen bi dafa liggéey doomam ba méegi doom bi du wax ak yaayam. Loolu lu si ree? Lan moo si drôle? Li leen wax Sénégal bu dul avancé. Lu triste lii ngeen waroon ne ay waay mère loola dal métti na, ndax yaay bu jur doom mënatul wax ak doomam, yaay bu dimbali doomam ay millions, doomam dem bitim réew, mënatul gis doomam bu ko dimbali sax jox ko dépense, ba moom jamono ji bu soxlaa dépense ay nit ñoo koy may. Ah.
Lan la nekkee fi Sénégal, lan la nekkee Canada? Ma ne ko sama doom yaruma ko ci fen, yaruma ko ci dëgg. Su ma ko laajee mu ne ma mi ngi ci jàmm, kon jàmm rek laay mën a jàpp ci moom, ndax magum jëmm la, mi ngi liggéey. Sama doom weer deewul ba mu yónnee ma benn 100 francs. Benn jour damaa toog ba 1 heure du matin, courant coupé, ma woo ko ne ko damaa coupé courant. Ndeye Khady Seye moom moo ma envoyé 10 000 francs. Ma ne ko Ndeye Khady Seye bii di ma envoyé 10 000 francs Canada Sénégal, kii kan la? Mu fen ma ne ma dafa yor fii numéro Wave Sénégal, moo la envoyé 10 000 francs yi. Ma toogaat 2-3 jours yor ma dépense, ma woo ko téléphone ay une heure ne ko Ibrahima yónnee ma 10 000 ma togg, ndax yoruma lu ma toggal sa rakk yi. 49 millions laa def ci moom. Su ma bonoon du ma ko def, su ma yan woon àdduna du ma ko def, su ma nekkoon diriyànke yi di solu di cakki-cakki du ma ko def, parce que man kay laa woon, xam naa naka la ñuy fowee, xam naa naka la ñuy noosee, xam naa naka la ñuy dundee. Dama nekk maam jaaru bu sa toog uf samay doom, ndax njaboot gu góor la ma Yàlla may. Ñu miraas papaam, li ay frère am ak li ma am ak lépp, ma jël ko boole ko jox ko, ne ko yaay taaw. Rakkam moo ko dàq jàng, rakkam am na quatre diplômes américains yi, rakkam day làkk anglais comme olof, am licence am, am léppam, macha Allah. Ma jiital ko moom muy taaw, parce que loolu mooy sama devoir, du ma jaxase sama njaboot. Ndeye Khady Seye mii xam ne sama doom dem na, mook ay yaayam ñuy def seen pexe, mook yaayam ñuy def seen pexe ba sama doom lijjantil ko mu dem. Papaam nee na moo ko paasal, man loolu leeru ma. Ndeye Khady Seye moom yóbbante na ndaw, nee na su ma bëggee ñàkk sama doom naa ko séparé ak sama doom, bu ma ko jéemee séparé ak sama doom damay ñàkk sama doom. Yàlla moo la ëpp doole, Ndeye Khady Seye. Ndegam am naa dara ci Alaaji Malik ak Limaamu Laay, Yàlla na ma Yàlla atteeg yow Ndeye Khady Seye, yow ak sa ndey maam Ami Mbuub, Yàlla na ma Yàlla atteeg yéen. Sa baay nag du ma ko blâmer, parce que kilifa la gu amul baat ci këram, ndax boo respecté wul sa baay man doo ma respecté. Sama doom éducation de base ba nekkoon ci moom, Ndeye Khady Seye moo ko dindi ci moom, ndax dañ koo gëlëmal. Liggéey bi ñu def ci moom dañ koo gëlëmal. Pourtant sama yaay yaayam malien la de, mën naa dugg Niger, mën naa dugg Nigéria, mën naa dugg benn. Su fekkoon ne li ñu wax ci plateau bi noonu mooy sama jikko, dama bëgg a tas sëy, matuma 48 heures, billahi wallahi wa taalaahi. Mais toll naa ci Yàlla sunu borom foo xam ne sama doom xam na ko, du ma def dara loo xam ne ëllëg damay layoog sunu borom.
Ok.
Ndeye Khady Seye ak yaayam ñu liggéey sama doom, lu mu liggéey jox leen, jëndal leen 4x4, di leen jë verser salaire am. Sama doom nekk Canada di liggéey. Ndeye Khady Seye woo ma naan ma Ibrahima de dama ko fekkoon ci pukus bu sonn muy lekk ci rek meew. Ma ne ko waxoo dëgg, ma ne ko Ibrahima maa ko jur, bu nekkee fii sama kër boo toggee sax miche bala muy tëdd dina lekk ci rek meew. Mu dëddale ma ak sama doom.
Influencé sama doom ci man. Musuma gis jigéen bu bonee nii sama àdduna. Waaye nag doom ja nday ja, parce que ndegam ndeyam moo ma woo di ko di jëw papaam ci Aïda Diallo. Kon Ndeye Khady Seye lu mu def rek dagan na. Man début bi damaa accepté sama goro di waxtaan ak moom, mu di ma yónni ma koy demal. Dañ ma doon nëbb ne goro géwél la. Ba ma xamee ne géwél la, ci laa ko ne carrément doo dugg sama famille, parce que sama jëkkër buggul woon géwél di dugg sa famille. Sama jëkkër lu mu bàyyi si ginnaawam loolu laay topp, am naa ci droit. Ñu organiser wu, muy dig sama mag bu jigéen ne dina ko teral moom Ndeye Khady Seye. Man benn xale bu jigéen du ma jënd, ndax bu dee or takk naa ko, bu dee alal am naa ko, bu dee teraanga dund naa ci, dara fëqul sama bët. Tabaski jot, Ndeye Khady Seye nee na lu nar a ñëw ci sama loxo, ci loxoom lay jaar soog a ñëw ci man. Ñi toog ci plateau bi dañ àtte ndax dëgg la. Ndeye Khady Seye yóbbante yaayam sama xaalis Touba. Yaayam jëndal ma fa xaru tabaski Touba, jëndal ma man borode bi ma war a sol, jëndal ma sobleeg pombiteer Touba, jëndal sama ñaari doom yi.
Bu maire bi pare dinaa la jël. Bu maire bi pare dinaa la jël.
Yaa ngi dégg? Jëndal sama ñaari doom yi ndaw yi yëre yi ñu war a sol. Sama doom di ma fen, di ma wax ne man dafa am ku ma yoroloon xaalis Touba, moo ma fayee lii. Ba ma demee ba yëg ne yaayam moo ma jëndal loolu, xar ba rey naa ko de, togg nañ soble ba ak pombiteer bi, mais ñaari mbasin yi ñu jëndaloon sama doom dama koo maye. Man borode biñ ma jëndaloon man dama ko jël takk ko jox ko alo Touba. Ci ëllëg sama woo alo Touba bi, mu ne ma foo jëm? Ma ne ko kër gi nga yóbbu woon borode bi laa jëm. Ca laa fa fekkee yaayam ndek ci jour boobu la ñuy may sama doom jabar te yëguma ko. Su ma yëgoon ne takk dañ koy takk, dinaa dem Touba ci suba gi, dem fekk yaayam ci biir këram, wax ak moom li may wax ak moom, ne ko sa doom du sama nawle, géwél nga ñuy géer te sama jëkkër buggul woon doomam takk géwél. Mu ne ma takk gi c'est annulé, jarul woon ngay ñëw. Ndekete fenkat la. 4 heures ci ngoon ñu def délégation, ñetti oto, ñaan leen jabar, ñu may leen le même jour. Doom ja nag nday ja, c'est normal nga mën a fen ndax danga koo nàmp ci sa ndey. Waaye bàyyi naa la ak Yàlla, yow ak sa yaay Ibrahima Gueye. Man maa la jur ci farata Yàlla sunu Muhammad. Yàlla na nga yées ci say morom. Dogoo naa ak yow adduna ak alaxira. Li ngay wut Canada, Yàlla bu la ko Yàlla defal. Kali, maa ngi dem julli fajar, maa ngi dem tëddi.
Léegi nga baal ñu tuuti balaa ngay julli fajar. Man bu ma déggee lu la metti mooy sa doom dafa takk géwël.
Te papaam bugg ko woon.
Waaw, may ma tuuti rek s'il te plaît. Li ma dégg ci say wax, sa doom dafa takk géwël te papam balaa muy génn àdduna da leen waxoon toppatool ay doomam ba ñu màgg, te bu nu màggee bu nu wut soxna bu nu dugal loo xam ne bokkut ak ñoom waaso muy géwël bu mu dugg ci kër gi. Mais est-ce que tey comme papam génn na àdduna, tey papam jullit la woon, yow jullit nga, moom jullit la, ku mu takk jullit la, est-ce que loolu tey am na sens bu mu takk géwël? Est-ce que am na sens? Est-ce que doo bàyyi mu sedd?
Xam nga ñaari chose ñoo ci nekk.
Waaw.
Su ma takkaloon jigéen ju baax sax nga ne waaw, mais fenkat la nar a indi sama famille. Man samay doom du ñu fen. Man mindaan bu vulgaire sax du liggéey sama kër ba may indil goro bu vulgaire. Déglu ma rek, mindaan bu vulgaire du liggéey sama kër ba may indil goro bu vulgaire. Papaam, yaayam ak pap ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Papaam, yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, muy sama doomu bàjjen. Ñu bëggante jeudi, ñu may ñu samedi. Li mu bàyyi ginnaawam mooy am. Man li ma wax sama kër mooy am, wala sama doom dem ma dem. Kali, man du ma war sama borom kër.
Mais sa doom bi nga toog fii di muulu, loolu moom bu ko def ak lu mënti.
Dama ne loolu wuy ma, wuy ma, nga baal ma rek, wuy ma, nga baal ma rek. Chaque 3 heures dama lay xamal ne la chaque jeudi 3 heures du matin, chaque jeudi 3 heures du matin maa ngi jàkkaarloog suñu borom di ko rëbb. Mi ngi am ay problème Canada, yëg naa lépp. Te pareegut.
Loolu Loolu sa doom waroo ko def.
Commencement la.
Tey juum na.
Taat lëf moo tax mu trahir ndayam.
Déedéet, déedéet.
Ñu di ko liggéey. Xale bu jigéen bi li mu ko def ci yàpp la ko def, jox ko ko mu lekk. Yëg naa lépp. Da koo liggéey ba biir bi mel ne ndënd.
Waa léegi mooy li ma lay wax nii, yow yaay nga, sa doom bu réeree am na noo mën a def ba jotaat sa doom nu dul nii. Man sànq bi nga ma woowee.
Du dafa dugg ci live bi wax.
Non.
Xam nga lu ma lay yëgal?
Bu duggee si live bi dafa ni Man balaa live bi woo na ma téléphone, man sama bopp maa ko yëgal pour na la woo mu baalu la ak ngeen nekkaat mu paas.
Man je ne pas. Du ma ko baal.
Na si.
Adduna ak alaxira du ma ko baal, te day yës ci ay moromam ci barke salaatu
Est-ce que kon jar na nga julli maman tamit ku dul baalee?
2011, 2011 la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu. Avant mu may feeñu, Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ñëw sama kër bëccëg di ma ñaan ndox. Li ma lay wax ni du gént de. Ba mu demee, garab gi mu wéeru woon di naan sa jawratul kamal lañ ci biir.
Léegi maman,
Branche garab da nekk allah may sëpp wàllu akkat.
Maman, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, nga delloo sa xel.
Ahmed Cissé.
Wallahi du ma dellu.
Waa.
Su ma naree delloo sama xel, su ma naree delloo sama xel di reculer di fekki sama doom, Yàlla nañ ma rob suba.
Waaw, baax na, dinaa ñëwaat.
Barki salaatu fàtte du ma ko baal.
Nekkal di julli, ma ñëwaat si yow.
Billahi wallahi wa taala du ma ko baal.
Maa ngi
Ibrahima, man maa la jur ci farata Yàlla.
Ok.
Ali, doo wax Ahmed mu ubbi micro.
Non, xaaral tuuti, man may am lu ma wax tuuti balaa may jël xale bu jigéen bi mu ngi may woo def sànq. Maman, man boog balaa Ahmed Cissé di ñëw, man maa bëgg yow sa bopp.
Man maa ngi déglu Californie, dew ma fenn, maa ngi déglu lépp.
Waaw, man daa ma bëggoon participer lu ndaw. Man maa bëgg yow mère nga delloo si sa xel. Bu doon sa doom dala woo saaga la, mën nga dog ak moom àdduna ak alaxira bu la neexee, yaa moom sa bopp. Bu doon sa doom dafa jël paaka jam la, munoon nga dog ak moom àdduna ak alaxira. Mais sama doom dafa takk géwël, man mën naa comprendre nga dimbali sa doom mu egg fu muy dem, saaga la, xas la, nga ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla na la Yàlla àtte, ok. Mais sa doom takk na jabar, kooku la bëgg, yow yaa ko war a jàppale si ku mu bëgg. Parce que man je sais que bu demoon Canada takk fa benn tubaab bu mboxoor bu pataa bu amay milliard, tubaab boobu bu ñëwee Sénégal di nga ànd ak moom fu ne Sénégal ne sama goro ngi nii. Te tubaab bi xamoo forgeron la, xamoo tëgg la, xamoo lu mu mënti doon, danga koy accepter. Kon yaa mën a waxtaan ak sa doom, comme sa doom dugg na si live bi ne mu ngi lay baalu àq, dina la woo nga débloqué nga baalu ko àq. Yaakaar naa ni sa doom lu mu mënoon def na ko. Yow yaa ko wax tamit dañ ko liggéey, comme dañ ko liggéey, yow yaay comprendre xëy na luñ ko liggéey moo tax mu dugg si li nga wax. Kon nga bañ a blâmer sa doom ba di ko ñaanal sax 3 heures du matin. Te àdduna dara yàggul, lu yóbbu papam du la fi bàyyi. Kon nag yaa war a rafetal. Man sànq ba ma xale bu jigéen bi woowee, dam ko ni après dinañ def le tout ngeen woo mère bi baalu ko àq ak nu mënti demee, yaay la te xaw ma lu xew. Doomam bu góor bi woo ma, ma ne ko frère, mu ne ma ah, ma ne ko woowal sa yaay baalu ko àq. Mu ne mère bi daf ma bloqué. Ma ne ko man dinaa wax ak moom ñu dugg appel nga baalu ko àq, xaw ma lu xew. Moom it dugg na si live ne man du ma wax sama yaay muy wax may wax. Kon jox na la respect. Mënoon na toog fii di expliquer problème yi, mais respect bu mu la jox moo tax mu def ko. Yow yaay andiwaat sa xel, xam ne àdduna yàggul. Yàlla waxul bul takk géwal, Yàlla waxul bul takk tëgg. Loolu ku koy dund sa problème la. Jamono ji ku bëgg takk njaago da ngay takk. Lenn lañu bañ mooy ku bokkut ak yow diine di takk ku jigéen. Mais ku góor sax am na droit takk yéeféer catholique institution, ngeen baal ma sax, du yéeféer catholique wala beneen. Sénégal yi bari takk nañu ay tubaab te tubaab yi xamuñu luñ doon, te seen yaay yi ñu ngi ciy kontaan, seen papa yi ñu ngi ciy kontaan. Kon kii mu takk di doom boo xam ne Tuubaa la juddoo wala leneen ak leneen, nekk Canada, ñuy sëy seen sëy, li war mooy nga ñaanal leen. Loolu laa gis. Léegi nag Cheikh Ahmed xëy na am na la si bëgg dooli balaa xale bu jigéen bi ma koy woo mu dugg, moom it moom lu mu wax. Parce que man xale bu jigéen moom ba mu ko laajee dam ko ne maire bi nee na yow géwél nga. Lim ma wax nag wax dëgg fa Yàlla dafa ne du dëgg, du ma géwél, géer la. Moom nag moom wax loolu, wax dëgg fa Yàlla bu dee day fen tamit boppam la fen, mais man moom moom wax loolu. Waaw, Cheikh Ahmed, bu dee am na loo si bëggoon.